Bangkok ak di xaar Xaadiman.
Parce que moom soriwul, bu dee moom dafa laaj ne ko bu dee mën na pare, mu wax bu mënul pare ñu bañ a téye gars yi.
Waaw, d'accord, xaaral. Badou, waaw Badou, une minute ma woo la.
Ñu ngi lay fay.
Badou, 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 waaw, wuyu ma.
Bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ñëw def journée le 19, ñu génn si jàmm ak salaam. Jàmbaar fi mu jëm ci yenn prochaine saison yi nga xamante ne tey ñu ngi koy xaar ci yéen, ndax pare ngeen pour tëggalaat Siteu ak yeneen adversaire yi ñuy wax sa fan yëpp, wala da ngeen pare pour nekkaat ci yeneen dynamique, yeneen combat, yeneen lamb?
Waaw, ñu ngi leen nuyu, di nuyu mbokk internet yi ñu suivre yëpp. Di leen jaajëfal, di ñaan waaye nekk rek Yàlla na fa jàmm fekk.
Amiin waay.
Bon, duggoon nañ ci le 19 bismillahi rahmaani rahim, Yàlla def ñu génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñoo tey def yenn face to face pour mën a jublaat ci yeneen programme yi nekk suñu kanam, incha Allah rabbi.
Est-ce que yow jàmbaar yéen ngi démarche ci Siteu Balla Gaye, parce que ñu bari ñu ngi koy waxtaanee lamb jooju?
Waaw, loolu combat bu neex la, combat bu jaadu la. War nañ Siteu waxtaan ak moom, war nañ Balla Gaye waxtaan ak moom. Comme it dinañ woo keneen ak keneen, bu ñu gisee benn adversaire boo xamante ne mën na bëre ak Balla Gaye wala mën na bëre ak Siteu tamit. Fu ñu daal ñu ngi def ay combinaison. Fu Yàlla def ni fa la suñu combat yi war a nekk rek, dañ koy teg incha Allah.
Dëgg la, mais actuellement ci côté kii bi, ci ban côté ngeen jàpp ne la gën a maanaam dëgëre, wala ci ban mbër moo gën a yombal mbir mi actuellement di pour bëre, ci côté camp Siteu wala ci côté Balla Gaye?
Non, bi ñu waxtaanee ñoom ñëpp raisonnable nañ quoi. Ku nekk wax na li ko gënal ak li ko gënal.
Lu ko gënal.
Ndax combat yi bëri na, am na Ama Baldé Siteu, am na Siteu. Am na Siteu Balla Gaye aussi. Mais tamit am na Balla Gaye Tapha Tine aussi tamit.
Waaw, Balla Gaye Tapha Tine am na.
Waaw, am na si tamit, bu ñu exclure dara quoi.
Dëgg la.
Ñun daal ñu ngi xool combinaison bi gën a, bu gën a neex, bu gën a raisonnable tamit aussi tamit. Waaye it booy dem marché tamit. Di dugg, war nga xam sa panier ñaata fa nekk.
Ñaata fa nekk.
Sa kafaka ñaata fa nekk.
Dëgg la.
Nga xam looy togg.
Dëgg la.
Waaw, mais bul dugg pour dugg rek.
Dëgg la.
Waaw.
Mais yéen ngi wutal Franc adversaire boobu ba léegi. Ñu bari ñi ñaan Franc Lac de Guiers. Mais Lac de Guiers ne parewul pour maye chance. Combat royal lay xaar. Franc diggante moom ak ban combat ngeen ko jox actuellement? Alioune Seye 2 barki démb wala gàng la fi def. Koy si bëgg toog di xaar. Ñooñu actuellement ñoo xamante ne ay adversaire Franc potentiel yu war a bëreel la. Comme bu ko Lac de Guiers mayul chance.
Waaw, non, Franc nag xale la, xale buy doog a door la, nekk ci làmb di ñëw. Yàlla dafa Yàlla dimbali ko sax mu génn génn bu gaaw. Amul lu muy yàqamte.
Dëgg la de.
Moom pour man amul lu muy yàqamte quoi. Moom nag am na staff, am na staff boo xamante ni ku nekk am nga écurie, am nga staff, mais am nga sa staff intérieur boo xamante ni ñoom peut-être ñoo lay teg ci yoon bi nga xamante ni mooy yoon bi gën si yow.
Dëgg la.
Bon, Franc daal dina xam ne dina waxtaan ak ay mbokkam ba xam fi mu war a jëm, ba ñu xam ko. Suñ ko si mënee gunge, ñu gunge ko ci.
Mais cible bi pour lan mu doon Lac de Guiers moom Franc moom?
Waaw, mais xam nga nit ku nekk, ñun ñëpp noonu lañ am. Tey Balla, surtout Balla Gaye gën a lu mu am. Noonu lay demee. Mbër bu nekk di nga xool ne peut-être fii sama yoon bu ma jaaree nii peut-être dinaa egg au sommet wala dara. Moom loolu ay choix am la, dañ koy respecté. Muy bëpp mbër nag bu ñu am benn choix dañ lay jox sa, dañ koy respecté quoi.
Dëgg la. Le 17 Ibou Laye di ñëwaat fii diggante Zarko ak ki nga xamante ne naa ne mooy Diène Diouf Kairé ci combat bu neex. Yan taxawaay ngeen fas yéene def tamit ci événement boobu noonu, parce que mun naa ne yéen ñëpp yéen a bokk maanaam soow mi?
Waaw, Ibou Laye moom combat mu 17 moom suñu combat la, loolu moom dama ko wax te même na suñu combat la, combat jàmbaar la, combat Parcelles Assainies ñëpp la. Ñëpp jéem a poussé ko, jàppale ko ba le jour ci affaire am réussite incha Allah.
Modou Lo biir Pikine encore.
Ah, c'est normal.
Papa tay Papa, mais ñeme ngeen Pikine nag.
Non, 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 du ay ñeme tombé waral ay gaaf. Xam nga combat la woon Modou ak Ama Baldé, gis nga combat bu def 5 ans. Nga ñëwaat mu demee nii. Ah, Yàlla moo doylee programme ni rek. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek mu neex rek quoi.
Comme ni neexoon le 5 bi mu neexaat noonu la
kii. 5, le premier dàq le 5 incha Allah. Dañuy ñaan Yàlla, ñaan Yàlla Modou daal ñëw ci jàmm, Boy Niang ñëw ci jàmm, mais Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Mais décision bi Boy Niang am ci combat bi, parce que Boy Niang nee na di préparer Balla Gaye moo gën a métti que préparer Modou Lo ci làmb.
Waaw, c'est normal. Tey moo li ma mën a wax ci combat boobu, man poids bi yëpp dafa nekk ci ay épaule Boy Niang, mais pas ci Modou quoi.
Dëgg la.
Waaw, ndax tey Modou dugg na fa, duggaat fa, duggaat fa, troisième fois bi, mais quatrième fois moo fa duggaat. Te yëpp Yàlla dimbali na ko ci. Ak coow li am Pikine yëpp. Kon Modou bu ñu dafa nekk à l'aise. Combat bu amee su muy diis rek ci Boy Niang lay diis. Mais nag Modou mën nga ne joxoo ko cër bi moom.
Waaw.
Mais loolu erreur la. Modou ku ko joxul cër ba dugg ci géew di ko jox cër. Waaw, ku ko joxul cër ba ci géew di ko jox cër.
Parce que ci biir communication bi Boy Niang ne ko da nga maa wumpale, bis bu ñu xeexee ma escanté la.
Waaw, mën na nekk, mais yaakaaruma ko nag.
Ci bagaar.
Waaw.
Ci Boy Niang.
Mën na gën a neex, mën na gën a naayaf xeex, mais dàq ko xeex.
Am moo dinañ làmb moom laajul jàng boxe.
Non, moom Modou daa mën boxe sax, bu ngeen takkoon teg si dafa mën boxe.
Waaw, mën a Mais dañuy gis moom day xeex xeexu làmb.
Waaw, day xeex xeexu, dafa am xeex moo xam ne xeexu làmb la.
Dëgg la.
Xeex boo xamante ne xeex bi war a xeex dimanche. Dimanche le premier, xaw ma li muy tombé, le premier la tombé.
Lundi lay tombé.
Xaw ma lundi lay tombé.
1er janvier lundi lay tombé.
Non, du ay xeexu boxeur mooy gagné combat boobu noonu.
Beneen façon xeex mooy gagné combat bi.
Modou, ñu gis si moom benn rapidité ci combat Ama Baldé. Est-ce que Modou poids boobu dina ko indi contre Boy Niang? Parce que Boy Niang toujours ñu gis chaque lamb day xaw a progresser ci côté doole.
Waaw, seetaan naa, gis naa Boy Niang. Gis naa Boy Niang, liggéeykat la. Boy Niang liggéeykat la. Naan saal muy liggéey. Mais muscle. Doole muscle.
Doole muscle waay.
Moom lu mu laaj.
Waaw, dëgg la de.
Benn souplesse. Benn souplesse bu garaaw bu mu laaj.
Dëgg la.
Waaw.
Mais papa, combat boobu, est-ce que ñu bari ñu ngi am gëmuñu am wëlbët gàng ci Boy Niang ak Modou? Parce que mais Modou, parce que dañuy Boy Niang nga ko di nga màmmee ñëw ci kaw Ama ba màmmee ñëw ci sama kaw.
Non, loolu du xanaa du ñu bëree noonu ci combat bi, jarul sax ñu expliqué noonu. Modou du bëree noonu. Combat boobu dañoo xam ne Ama Baldé combat brouillon moo koy daan, combat tactique du daan Ama Baldé. Combat brouillon moo daan Ama Baldé.
Dëgg la.
Mais Boy Niang combat tactique moo koy daan, te Modou amul lu mu ciy yàqamte ak lu mu ciy daw.
Combat tactique.
Combat tactique, technique, tactique.
Boy Niang.
Technique, tactique mooy daan Boy Niang tactique. Modou kan ak kan la bëree?
Bari na ci ay ndaan yu bëri.
Moo bëri Lac de Guiers 2.
Da te waaw, dëgg la, combat Dëgg la.
Mu demee? Moo bëri Gris Bordeaux.
Dëgg la.
Moo bëri Eumeu Sène.
Dëgg la. Dëgg la.
Ki muy daan ci Bombardier, moo bëri Bombardier. Moo bëri Balla Gaye 2. Menu Balla Gaye rek nga gis ne Modou indil tactique.
Waaw.
Ñëw ak fougue de jeunesse, nangam nangam, yàq ay combat tout le temps.
Dëgg la.
Combat yi moo la ñëw harmoniser, xam nga, aborder ko ci bu baax, teg ko ci yoon. Ba Yàlla war ko ci mën defal jàmm, mais Rivo moo mel noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Sax combat la ak ay dafay bëre, combat Rivo lay bëre. Te bon, xam moo daal Modou il a mûri, mooy li ma wax keroog laay waxaat rek. Ñun li ñu xam yëpp, xam na ko ba pare moom.
Waaw, surtout.
Ba pare ëppale ñu leen.
Waaw.
Moo ñu ëpp patience, moo ñu gën a dal.
Dëgg la, mais dafa mel ne dañoo demoon ba ci biir.
Kon boog ñun li ñu koy wax rek mooy ñun daal nii ci ginnaaw combat bu Modou ne sama combat la moom, bàyyi ko ak combat bu ci waxaat dara.
Waaw, mais dafa dem ba ci biir ñu bëri ne ah, beneen tànkam baa ngi ci biti, bàyyi lamb moo ko gën a jege. Mais gis Modou Lo ñëw ak ne doole kii, est-ce que pare na pour bàyyi ak booy ak défaite?
Waaw, mais tamit xam nga kenn bëggul bàyyi defet rek, ñun ñëpp ñu bàyyi defet. Wax dëgg Yàlla, kenn bëggul ci bàyyi defet. Ku sañoon booy bàyyi da ngay bàyyi combat ba nu mu bàyyee.
Dëgg la.
Ku nekk da ngay assuré génn victoire, ay série de victoire wax
Waaw, moom daa bëgg a jël roi bi yóbbu Parcelle, dénk ko booy foofu.
Waaw, mais mooy yoon Loolu ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali mu daal mu bëre combat bi ci jàmm. Yàlla may ko ci ndam, incha Allah, ñu koy ñaan.
Demain yéen ngi lancé lancement parti suba. Père ba woote na, waaw, ñuy def benn lancement pour wax xamante ni tey xam naa peut-être képp kuy jeune di nga si mën a gis sa bopp si travers lan la objectif bi, lan la Papa Sow dafa ne yëmatu léegi si làmb kese rek.
Non, mais xam nga lii demande sociale la. Mansour ñoo fa woon sax Parcelle la yem, Yàlla xam na loolu.
Dëgg la.
Waa Parcelle ñoo ñëw fekk mu taxaw, ñu ne ko da ngay politique par force. Xam nga loolu dafa jafe.
Dafa jafe.
Mansour jugul pour politique, gars yi ñu ne ko da ngay politique par force.
Dëgg la.
Ñu yaakaar Parcelle lay yem. Cambérène ñëw, première tranche ñëw, Patte d'Oie ñëw, Grand Médine ñëw, ba tey waa Kër Massar ñoo, wallaahi azim, waa Kër Massar ñoo ñu ne loo dégg mouvement bi Mansour taxawal, loo ñëw pour appuyer.
Dëgg la.
Mais mbiru Yàlla la, ñëpp ñaanal rek Yàlla, Yàlla mi mën a sàmm, Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal.
Dëgg la.
Li ñu di yaakaar ci moom, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla na ko Yàlla may lu koy njortam ci bés bi. Yàlla na am réussite totale, Yàlla na ko Yàlla daal, Yàlla na Yàlla matale, Yàlla na ko Yàlla matale. Ndax ñun ñëpp ko yéene, ñun ñëpp ko sas. Te loolu nag sas bu diis la.
Dëgg la.
Ñëpp bu ne yaa ñu doy, yaa ñu yaakaar moom. Jiite jàkk sax dafa metti, waxtuma ak nag boo di jiite ay mbooloo day metti quoi.
Dëgg la, dëgg la. Kon gis ngeen li nga xamante ne mooy jamono ji jafe-jafe yi doomu adama yi di dund, ba mu waral leen tey ngeen bëgg a jëw jàppale nit ñi ci côté jafe-jafe yooyu.
Si, moom dañ ko ci fekk. Ñu ñuy gis muy def social ci doole boppam, ci ñàkk boppam.
Surtout.
Gis ko ak dal geeg yar geeg yëpp. Ñu fekk mu toog ne ko ñun bu ñu sañoon da ngay politique. Mu bañ. Li ñu fekk ne ko da ngay politique par force léegi.
Dëgg la.
Taxawloo ko mouvement, mu ne ah, amul problème. Comme yéen a ma ko sas, bu ngeen ko bëggee, na nga ànd ak man ci samay principe. Loolu la ñuy dem. Te ñu ngi si ginnaaw, ñu koy ñaan Yàlla na Yàlla defal ko
Amiin, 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 amiin. Papa, dawal comme ça bi xam naa.